Xanaa xamoo ni képp ku dund ba sa dund jeex te julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dund googu moom medd ñooyam.
Maanaam su ma la déggee, imaam, mooy ku dund ba sa dund jeex.
Waaw.
Te doo julli mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te julli woo sax, mosoo koo def.
mosoo julli ci Yonent bi.
Waaw, sa dund googu moom medd ñooyam.
Moog seroo yam.
Moog medd amul njariñ.
Waaw.
Medd dara bëggu ko. Moog sa dund googu moom medd ñooyam. Waaye képp koo xamante ni dund nga ba sa dund jeex ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa julli googu, sa dund googu mooy ëpp barke lépp loo gis ci àddina.
Mooy julli ci yonent bi.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla ci boppam moo koy def. Yàlla digle na julli te julliwul, digle na koor te woorul, waaye digle na salaatu ala nabi ni def leen ko, dama koy def maag samay malayka. Léegi nag yooyu yëpp am na ci ay njariñ yoo xamante ni nit ki war na koo mën a jëfandikoo, sunu borom di ko dimbali. Lu mel ni allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, kooku toogoon.